اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الذي جدت له بالتنزه عن كل ما يعاف وبعلو الجناب، حتى خصصته بأنه لم يقع عليه الذباب، وعلى آله وصحبه الناجين من الندامة والعتاب، صلاة تزيده بها ما يحيي شريعته وسنته بالصواب.
Allahumma yow buur bi, salli, yàlla na nga julli, wasallim, ta nga dolli wóoli, ala sayyidina Muhammad, ci sunu sang Muhammad, àll si ba nga xam ne jutta tabe nga loxo ñeel ko bi tanaso ci set an ko maa yu xàq ci lépp luy gàllankoor, wa bi xulul jinaab ak ci kawe wet, xataa xasastahu ba nga jagleel ko bi annahu naka moom lam yaqa musta tong ale ci moom asubaabu weñ, waxala alihi ak ñiñam, wa saxbi ak saabaam, an naa ji na ñuy woy mucc mi dana daamate ci rëccu wala xitaab ak yeddeel, salaatan julli goo xam tasiiduhu danga ko dolle bi xaa ci moom maa yux yi lay dundal sarihatuhu sariham wa sunnatuhu ak sunnaam bi sawaabi ci njub.